Ay ca ñu ànd yër li ëtt yéeli kay xëyee ni ki tey, ñu doore ko ak xët bi nga xamante ni moom moo di L'Observateur, dellusiwaat ci grève bi nga xamante ni sage-femme yi amal nañ ko ni ki démb. Mu mel ne nekk boobu lee grève wex na xat ñi nga xam ne ñoo ñooy soxna fare fii ci réew bu Sénégal. Ci l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga, wenn soxna moom moo fa doon matu, li nga xamante ni ñoom ñoo di sage-femme yi lànk ba tëdd ci naaj ña duñu laal boobu lee soxna. Noonu lee la amee foofu lee ca Mbour, ca Diourbel, ca Tambacounda ak dëkk yu bëri nekk fii ci réew bu Sénégal. Sud Quotidien ne jafe-jafe bu métti la ñu nemmeeku ni ki démb ci l'hôpital yi, lu dul li nga xamante moom moo di urgence, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di médecins yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sage-femme yi ak fajkat yi nanguwuñ ko laal ni ki démb. Les Échos ne ñu li nga xamante ni moom moo di coono bu metti la askan wi daj ni ki démb, wante nag coono bi nga xamante ni askan wi daj nañ ko rek, ñi nga xamante ni ñoo di sage-femme yi ñoom tamit daj nañ ko, ndax gannaaw ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci internet bi yekk nañ lu mel ne xamee ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sage-femme yooyu lee. Jàpp nañ ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sage-femme yi mën nañu wooyee seen bopp lu nekk ba mu des li nga xamante moom moo di sage, ndax nag ku sage da nga doxalee doxalin bu ma bëtee ak ñi nga xamante ni moom moo di sage-femme yi doxalee ni ki démb, ndax ay bakkan yu bëri mënoon nañu rot ni ki démb ci gannaaw bi nga xamante ni am na ci ay soxna yu bëri ñu ngi doon am doom fii ci réew bu Sénégal. Bés bi Le Jour nee na li nga xamante moom moo di feebar jamono ji moom moo nekk en danger, moom moo soxe fii ci réew mu Sénégal, gannaaw bi nga xamante ni sage-femme yi ñu ngi woon ci grève, médecins yi nekk ci grève, ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ànd gësam nekk ci grève. Ni ki tey la pharmacien yi fas yéene soobu ci li nga xamante moom moo di grève. Loolee nekk mu nar a indil ay jafe-jafe yu mag li nga xamante moom moo di askanu Sénégal la. Libération moom xëy fësal ci xëtam bu njëkk coppite yu bëri yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci biir police bu nationale bu Sénégal. La njiitu réew bu Sénégal Macky Sall moom moo ko def ni ki démb. Ay commissariat yu bëri yi nga xamante ni am na njiit yu yees, bokk na ci li nga xamante moom moo di commissariat bu Touba, commissariat bu Médina ak commissariat bu Parcelles Assainies. Li nga xamante moo di journal L'Info moom xëy fësal ci xëtam bu njëkk fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal di président Abdoulaye Wade. Moom mi lee di njiit nekkoon fi njiitu réew bu Sénégal di président Abdoulaye Wade jël na nag ndogal lu jëm ci li nga xamante moo di élection législative yooyu lee, taxawal ab task force bu baax a baax ngir nag waajal li nga xamante moom moo di élection législative yooyu lee. Moom mi lee di maître Abdoulaye Wade jël na ndogal ànd ak ñi nga xamante ñoom ñoo di l'opposition bi ngir nag yaatal li nga xamante moo di coalition bu mag ngir ñu dem ci li nga xamante moo di élection législative yooyu lee. Wante nag nee na mën na ànd ak bu opposition bi yëpp ba mu des ñi nga xamante ñoo di Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan Wi boobu li nga xamante ni ñoom dañoo am ay jafe-jafe lu jëm ci fay li nga xamante ni moom mooy hôtel VDN bi nga xamante ni foofu lañ doon defee seen quartier général. Loolee tax ki nga xamante moom moo di Malick Gakou bokk ci boobule coalition jël ndogal li nga xamante moom moo di permanence am boobu lee ñu def ko li nga xamante moom moo di quartier général, ñu fay amalee li nga xamante moom moo di réunion yi jëm ci coalition Yewwi Askan Wi. Ñu jeexalee ko ak li nga xamante moom moo di tàggat yaram ak li nga xamante moom mooy wàccaay gaynde yu Sénégal lu jëm ci coupe du monde Qatar bi nga xam ne war nañ ko amal li nga xamante moom moo di novembre foofu lee ca diwaan bu Qatar. Loolee tax ki nga xamante moo di journal Record xëy fësal ci xëtam bu njëkk ñetti ci ay équipe nationale yi nga xam ne ay équipe nationale européenne leen, bokk na ci ki nga xamante moom moo di Angleterre, Argentine ak Pologne. Loolee nag ngir waajal li nga xamante moom moo di ay match amicaux yi nga xam ne réew bu Sénégal war na ko amal ngir waajal bu baax a baax li nga xamante moom moo di coupe du monde ba war a am foofu lee ca Qatar ci atum 2022.